Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tijani mi nekk ci technique bi, jaajëfal borom kër gi Hadj Mansour Mbaye. Dellu si waat rek ci seen darsu Xilaasu Zahab bu Cheikhul Hadj Malick radiallahu taala anhu. Ñu ngi nekkoon ci histoire Maat ak Adnaan ak ya ca aju woon ca Buxtu Nasar ak histoire am bu rëy ba ci li mu rey ci ay arab. Léegi nag tey mi ngi war a ñëw ci Laaqab nu Affaana fi Mughirata, ni yonente sallallahu alayhi wa sallam bokkee ak mbokku saxaaba yi. Mu ne laaxaa mi ngi dajee ci ak mbokk. Yonente dafa bokk ak saxaaba yi. Yonente am na mbokk ak Seydina Omar, yonente am na mbokk ak Seydina Ousmane, yonente am na mbokk ak Seydina Aliyun, yonent am na, waaw, ñoom ñeent, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, am na mbokk ak Seydina Abubakar. Ñoom ñëpp dañoo dajee ci ak mbokk. Loolu la bëgg lim fii. Mu ne laaxaa mi ngi dajee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Affan ak Seydina Ousmane. Ibnu Affan mooy Seydina Ousmane, ñu naan ko Ousmane Ibnu Affan. Ñoom ñaar ñi ngi dajee ci ak mbokk fii Mughirata, fii Mughirata, ci maamam ju ñuy tuddee Mughira. Wa Atiqan, Seydina Abubakar lañ tuddee Atiq. Wa Atiqan, Seydina Abubakar moom la ñuy wax Atiq inda Murrata, ci maamam bi ñuy wax Murrata. Jàngoon nga ko léegi, Muhammad Nour Abdoulaye Saybata Hashimi Abdi Manaf Qusay Kilab Murrata, mu ngoog. Faaruqun, Faaruq mooy Seydina Omar. Faaruqan bi kaabihim mi, Seydina Omar yonent mi ngi dajeeg moom ci Kaab, Murrata, Kaab, Abdi Manaf, Saybata Hashimi Abdi Manaf Qusay Kilab Murrata Kaab la dajeeg Seydina Omar. Amma Aliyun daal, Seydina Aliyun nag, bila shakkin, ci lu amul benn sikk sàkk moom, qad iltaqayaa, ñi ngi dajee ñoom ñaar bi shaybatil hamdi, ci borom bee jaaw bu rafet ba, mooy Abdu Mutalib. Abdu Mutalib moo jur Abdullah, jur Abu Talib. Abu Talib jur Aliyin, Abdullahi jur Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo bokk benn maam. Dil ifdaali, kay borom ngëneeli, wal himami, ak yitte. Léegi nag ñu njëkkee ci Seydina Ousmane. Nee na Seydina Ousmane ibnu Abi Aas ibnu Umayyata ibnu Abdu Shams ibnu Abdi Manaaf. Gis nga Abdi Manaaf moom la ñuy woowee Muxayrata. Fee da nga naan Muhammad, Abdullah, Shaybata, Hashimin, Abdi Manaaf. Fii nga ne Ousmane ibnu Affan, maanaam papam Abi Asi la tudd, ñu naan ko Affan, ibnu Affan, Umayyata, Abdi Shams, Abdi Manaaf. Fa lañ dajee. Fële nga ne Seydina Abubakar wa atiqan inda Murrata. Yonent salaa salaam da nga naan Muhammad, Nuur, Abdullahi, Shaybata, Hashimin, Abdi Manaaf, Qusay, Kilaab, Murrata. Nga ñëw ci Seydina Abubakar, nga ne Seydina Abubakar ibnu Abi Quhafa, ñu tuddee ko Abdullah ibnu Usmaan ibnu Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saad ibnu Tayim ibnu Murrata. Fa lañ dajee ñoom ñaar, muy setti ba léegi. Boo jëlee Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, ca Kaab la ñu dajee. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Nur, Abdullahi, Shaybata, Hashimin, Abdi Manaf, Qusay, Kilaab, Murrata, Kaab. Nee na Omar ibnul Xataab da nga naan Seydina Omar ibnul Xataab ibnu Nafil ibnu Abdul Uzza ibnu Rayah ibnu Abdillah ibnu Qurat ibnu Razah ibnu Addi ibnu Kaab. Ñoom ñaar foofu lañ daje. Mu ne kon boo seetee ñoom ñeent ñëpp nii la ñu dajee.
Mu ñëw ci Seydina Aliyun karamallahu wajahu, mu ne boobu moom moo gën a gàtt sax nag. Mu ne yonent da nga naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Abdullah Ibnu Abdu Mutalib. Seydina Aliyun nga ne Ibnu Abu Talib Ibnu Abdu Mutalib. Gis nga fi ñu dajee ñoom it. Mu ne kon mook saxaaba yépp bokk sallallahu alayhi wa sallam, musta ñàkki mbokk radiyallahu taala anhu. Léegi nag bàyyi na loolu, mi ngi ñëw ci ñi leen jur. Lim na Abdullahi ba Adnaan. Léegi nag day ñëw ci ki jur Abdullahi ba ki jur Adnaan. Maam yu jigéen yi jubluwu ci ne ñooy maam, déedéet. Maam yu jigéen yi mooy maam yu góor yi ma lim, seeni yaay lay lim. Abdu Mutalib, Abdullah di woo ko jur, Abdu Mutalib di woo ko jur, Abdu Manaaf di woo ko jur, Kaab di woo ko jur, Murata di woo ko jur. Ku jigéen ku ma lim rek xamal ne mooy yaayu benn maam bu ma limoon. Ku jigéen ku ma lim fii yaay la ci góor ñi ma doon lim sànq. Moo tax mu ne amal buxuuru ndaal géej yi lisil asdaafi yay boroomi sadaf. Gis nga de maam yu jigéen yi mu tuddee leen ay géej yi nga xam ne ñu ëmb wurus wa. Mu ne fasxa na nga xerewlu, na nga xerewlu ila tartibihinna jëm ci toftale leen. Tulaax yi da nga dajeeg xayra muntazimi gën jaa rafeti noseen wala nose aw woy wu gën a rafet ci aw woy. Mu ne danaa ko woy, danaa ko nose ci gën jaa rafet aw nose. Daan ne fa hunna Fatimatun Salma wa Atikatun Xubba wa Fatimatan indun lahunna simi waxshiyatun bintu Shaybaani wa maawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulammi minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa barratun suma bintu Saadi dhil karami Salma wa Layla rababun sawdatun wa muaanatun wa maadu wa maadadu i al abyaata taxtanimi. Cay Maodo, nañ ko Yàlla fayal. Su ko defee ñaareelu bunt boobu lim na maam yi yu góor yi ba ñu noppi, mu ñëw andi nag maam yu jigéen yi nga xam ne ñoo jur maam yu góor yee ma limoon. Mu ne fa hunna moom ñoom bi ci njëkk mooy Fatimatun Fatima. Kon su ma ne la Fatima bintu Amru bintu Aid, Aid Ibnu Amir wala Ibnu Aid Ibnu Amir Ibnu Maxzum, hiya Ibnu Abdullahi. Boo génnee Seydina Muhammad, baayam Fatima la tudd, mooy soxna Fatima mii ñu tudd fii. Kon maamam bu jigéen moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bi jur Abdullahi Fatima la tudd, moom la njëkk a lim. Teg ci kan? Abdu Mutalib moo jur Abdullahi. Abdu Mutalib nu yaayam tudd? Mu ne Salma. Salma. Abdu Mutalib ku ci toppoon? Abdi Manaaf. Aatika mooy yaayam. Aatika Xubba. Xubba wala Xubbee boo ci wax rek. Xubbee moo jur Qusay. Fatima ñëwaat, Fatima goo xam ne moo jur Kilaab. Hindun moo ci topp, Hind moo jur Murrata. Mu ne simmi na nga màndarga, na nga marqué lahu ne ñeel leen. Kon maamam bu góor bu ma limoon fee rek.
Su ma limee fii ku jigéen kii moo jur ku góor kële, kon ñii ay maamam yu jigéen lañu. Waxshiyatun bintu shaybaanin wa maawiyatun bil waawi salma wa layla udda lam tulami. Waxshiyatun bintu shaybaanin wa maawiyatun bil waawi salma wa layla udda lam tulami. Comme waxtu wi dafa sës moo tax su ko defee mën nañ ko dagg foofu, bu ñëwee ñu yeggale maam yi nag tëj ko insha allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.